Mbokk yi, nuyu nañ leen yéen sunu ay internetu inforewmi.com, di leen dalal jàmm ci seen émission bi ñuy def saa su nekk rek fii ci seen site internet di inforewmi.com, muy Toj Yax bi. Toj Yax bi, comme niñ leen ko waxee woon rek, xam naa nag xaar ngeen ñu boobu ba léegi, waaye nag tey lañ ko daal di indi rek, muy thème biñ leen waxoon rek, jëm ci nag ñàkk teggin ak ñàkk worma ak ñàkk sutura gi ñu nemmeeku rek jamono ji, nit ñi di ko defante, di ko jaarale fi nga xamante ne moom mooy ci internet bi. Ku ci war a jot jot ci, ku ci warul jot jot ci, lu ñu war a dégg dégg ko, lu ñu warul dégg dégg ko. Mu doon loo xamante ne nag lëmbee na réew mi, kenn ku ci nekk nag daal ñu bëree bëri sax di ko ñaawlu. Ba tax nag tey kiñ fi dalal rek, waxtaanee ko ak moom, doon koo xamante ne sax moom sama oustaz la, doon koo xamante ne tamit ci kër gi la bokk. Xam naa duma leen ko présenté sax, muy oustaz Alioune Sall. Oustaz Alioune Sall, ba ma la nuyoo ba pare rek, yow kenn du la présenté sax ci site bi, dama lay bàyyi rek nga daal di nuyoo ak internetu inforewmi.com, sa waa kër.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى واصطفى رحمة على مبعوث الأمة شافي الغمة سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله الأصفياء وصحابة الأوفياء ومن قام بنهجه ونهجهم إلى بالوفاء. Soxna Fatima, ñu ngi lay fay delloo nuyoo, di la nuyu, di nuyu groupe technique gu inforewmi.com yëpp, jiital ci Babacar Ndiaye Soda bi nekk ci bopp bi. Nuyu la, nuyu ñoom Maam Jaara, ñoom Penda, ñoom Coro ñiy liggéey ci site bi ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu internetu inforewmi.com ak fu ñu mën a nekk rek, ñi nekk ci bitim réew, ñi nekk ci réew mi, ñu ngi leen di nuyu comme ni ma koy faral di waxee, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku sori ak ku jege yëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye jiital ci kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, di occasion wu sax ci occasion bi ngeen ñu may jaaleel ki nga xam ne mën nañ ko jaale monde l'islam yëpp. Ku ne mën nga ko jaaleel sa moroom, muy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bi fi jógee bu yàggul. Ñaan Yàlla suufu Tiwaawoon Yàlla na woyof ci kawam, lim ñu fi bàyyee ci ay njëriñ, lii mu bind ko, lii mu wax ko, lii mu comporté woo ko yëpp, Yàlla nañu wërsëgu, Yàlla nañu am sens wër dunde wërsëg woowu. Lim ci war a doon ay moytu ñu def ko, li ci war a nekk ay njëriñ ñu def ko, li ci nekk ay conseil ak jàngale yëpp, Yàlla ñu Yàlla wërsëgal ñu ñu mën ko def. Soxna Fatima daal, ñu ngi lay nuyu, du déglu nag li nga war a laaj ci émission Toj Yax bi, di leen nuyu fu ngeen mën a nekk.
Am na solo oustaz, ni ma ko waxee rek, thème bi ñuy waxtaanee tey jii, yow ku nekk xam nga ni oustaz nga, doon oustaz ci biir kër gi, waaye oustaz boo xamante ne nag mën naa ne oustaz moderne nga sax, ndax oustaz nga boo xamante ne lépp lu yëngu ci internet bi moom xam nga ko, ndax da nga koy gëstu bu baax. Jamono ji nag li ñu nemmeeku, ñu bëri di ko wax, yow ba tey réeré woo ko, muy ñàkk sutura gi ñu nemmeeku daal, di jëmale ko nag ci internet bi, di ko gën a fësal, di génne ay mbir yu doy waar. Léeg-léeg nga gis ñaari nit ñu jàppante wala waxtaan boo xamante ne waxtaanu biir néeg la, warul woon génn, nga gis léegi nit génne ko dugal ko ci internet bi, ku ci waroon jot jot ci, ku ci warul woon jot jot ci, ak yeneen ak yeneen yu doy waar ba yu ñàkk teggin di ko séqanteeg koo xamante ne sax amaana waroo ko wax li nga ko war a wax, wax ko ko, jàllale ko. Ba tey comme internet bi moom dafa doon foo xamante ne dafa libre, lu nekk lu neex waaye mën na cee def, mën na ko cee def, mais nag war nañ cee mën a xool bu baax a baax ci comme réew mi, réewu Sénégal, réewu teraanga la, réewu jàmm ak def lu baax. Waaye daal mu mel ni léeg-léeg dañu dem ba yooyu noonu yëpp dañ koo fàtte, mu mel ni daal dafa am leneen lu bees lu fiy sosu, mu doon nag lu yéeme, lu doy waar. Ma lay laaj rek, yow mi nga xamante ne oustaz nga ak di yëngu ci diine ji, wax ñu ci rek lan moo ciy sa xalaat ak ci nit ñi boog seen diggante ak Yàlla, lan la ci Yàlla wax.
Waaw soxna Fatima, maa ngi comme ni nga ko waxee ci présentation bi, maa ngi ci internet bi. Waaye li ma benn góor waxoon, dañ koy islamiser wala ñu tuubal ko. Nee na boo amee internet, moo xam sa kër la, moo xam looy liggéeyee la, waaye da nga koy tuubal. Mooy lan? Mooy kon seetal li nekk jàngale, li nekk njëriñ, nekk lu baax, nga mën ci yokkoo ci jikko, man ci yokku ci xam-xam, man ci yokku ci comportement, yar njaboot, lu ne nga jël loolu. Li nga xam ne nag ay gaañ la, mooy xam dañ ko waxal nit wala ñu génneel ko comme image, comme son, genre yooyu yëpp, loolu nga moytu ko, mooy li nga laaj nag. Kon internet dafa mel ni jumtuwaay la boo xam ne mi ngi ci kër ñëpp. Kër goo dugg, xale yi gën a ndaw maîtriser, xam ci lu ci mag ñi xamul. Koñ boo dugg fekk fa ñu xam ci xale yi xam ci lu ci mag ñi xamul. Bureau yaag fu nekk, mën na njëriñ la, waaye paaka ñaari boor la, noonu lay loree.
Lor gi nag bokk na ci li nga laaj nii, fexe ba am loo xam ne nit daf koy nëbbu ci wax, jokkook nit téléphone di wax ak moom mu déy la muy secret. Loolu nit ba jamonoy baax, diggante ki nga ko wax ak yow mi ko ko wax rek yéen a ko war a xam, warul jaar feneen, ñeneen waruñ ci jot. Léegi nag yaa fekkee ne danga ma woo téléphone wala ma woo la téléphone wala façon bu ñu wootantee, xam nga buñ ne sax téléphone sax léeg-léeg mu xat, léeg-léeg nga dégg, léeg-léeg ma dégg ci information bi ñu ne 2016, fan yi rek dégg naa ko 2016, nangami téeméeri nit yi ñu jàpp ci Skype. Mooy xëy na jigéen ju sàggan di seq góor ci ay wax yu tegginuwul wala yu ñaaw wala leneen si meekook genre yooyu. Ñoom ci seen jëmmi bopp am nañ ci part de responsabilité bu mag, ndax Yàlla dafa fonk nit. Moo tax gis nga nit bi muy tudd ñaaw ñaawam boobu nit wàcceegul ko fii ci kaw suuf. Keroog bi mu naan maam Aadama danaa leen yóbbu ci aljana joo xam ne, aljana joo xam ne ñaar la fa tudd, alaa tajoo fiha wala taxraa, préparel naa leen kër goo xam ne du ngeen fa xiif waaye du ngeen fa rafle. Du ngeen fa xiif mooy kon affaire daw dépense amu fa, muy aljana ji mu njëkk a dugal moom Aadama ak Hawa. Mu ne leen du ngeen fa xiif waaye ala taara, du ngeen fa rafle. Mu mel ni baatu rafle la wax. Lan mooy rafle? Mooy dafa am loo xam ne da nga ko doon bëgg mu muuru ci say cër, nga sàggan ba am benn jamono boo xam ne da nga ko muri, ñu foto ko wala ñu filmer ko génne ko. Yow am nga ci yow mi ko def part de responsabilité, waaye ñi ko génne am nañ ci part de responsabilité. Gis nga boobu ba muy annoncé ñaar yooyu, boobu duggaguñ, boobu Adama ak Awa duggaguñ aljana. Waaw, loo xam ne nag dafa dangereux ba nga xam ne Yàlla nee na alerté na. Xam nga loolu waxin woowu alertation la lañ ko mën a tuddee. Alerté na nit ki ne ko bul fexe ba lii dal la. Muy bokk na ci mooy sa awra génn. Suñ ne awra nag dafay ci soo koy tekki day yaatu, mooy nit ki lu mu wax fekk bëggul ñu bari jot ci, diggante mook boromam la bëgg mu yem. Lu mu wax diggante mook boromam la bëgg mu dem, nu mu futteekoo wala yu nu mel diggante mook boromam, sàggante na ba def ko. Kon bàkkaaru nit ki def loolu, loolu leneen la, waaye nag génne ko tamit leneen la. Yonent Yàlla Muhammad dañ ko laaj lan mooy bàkkaar, mu ne al ismu ma xaaka fil qalbi wa karahta an yatatalla alayhi naas. Mu ne bàkkaar mooy loo xam ne bi nga ko defee dafay xesen ci sa xol, maanaam sa conscience tranquille. Saa yoo defee loo xam ne sa conscience tranquille rek, même boo xamul lan la, da ngay xam ne loolu bàkkaar la. Bàkkaar boobu nag mu ne wa karahta an yatatalla alayhi naas, loolu la ci yonent bi teg. Mu ne nga bañ lim nekk bàkkaar tax nga bañ nit ñi xam ko. Doom lim la jege-jege, jabar, famille, fooy liggéeyee, penc mi, doo bëgg ñu xam loolu parce que sa digganteeg sa borom la. Léegi nag kon denceel ko sa bopp ba kenn du ci jot, loolu dafay nekk farata ci yow. Waaye ñeneen ñi tamit, penc mi tamit, denc ko ba nga xam ne kenn du ci jot, sa digganteeg sa borom. Xam nga li tax génne ñaawteef bon? Xam nga li tax? Mooy léeg-léeg nit def bàkkaar diggante mook boromam, moo xam dafa wax lu mu warta wax, bàkkaar juddoo ci, wala mu def lu mu warta def, bàkkaar juddoo ci, wala mu mel nu mu mënta mel, bàkkaar juddoo ci, wala mu dem fu mu warta dem, bàkkaar juddoo ci. Par exemple, bu ma toogoon tuuti tey, génnoon dem ci bistron bi, ci ab baar, ñu foto ma wala ma foto sama bopp, man def naa lu xaraam ji ndax waruma dugg ci baar bi. Waaye tamit garder photo bi ba mu bañ a génn, loolu dafay nekk farata. Soo ko génnee yow wala keneen génne ko, am nañ ci part de responsabilité, ndax man na concerné woon, waaye penc mi yëpp mujj nañ ci wax. Li tax nag mu garaaw, mu tax ma mu garaaw mooy tey soo man su ma defee loolu, man naa am sama digg sama borom la, tuub naa ko.
Mais mën nga ci yàq dundu nit, ndax tey suñu jëlee photo nit koo xamante ne nit ku mën na doon nit ku siiwal, nit koo xamante ne fi ñu ko foogee dafa sori lool, amaana bi mu koy def, comme ni nga ko waxee rek, amaana loolu digganteem ak Yàlla la. Mais ki nga xamante ne tam moom moo génne lu ni mel ba amaana bu ko génnewul woon, ka ko def fa mu ko defee, xëy na duñ ko woon xam, digganteem ak Yàlla la. Mais yàq googu ngay yàq réputation nit ki ci boppam ci biir société bi, loolu tamit beneen mbir la ci sa diggante ak Yàlla.
Loolu nag mooy daanaka mooy li may tontu nii, mooy kon man kon kii def na ko. Xam nga su ma jëlee moom sañ naa ko jël, su ma nee bëgguma sax di personnaliser yëf yi, waaye xam nga ki ko def te mu ñaaw lool mooy Mbaaco Njaay. Xam nga man comme damay seetaan internet, ndax bëgguma wax lu ma kiiwul. Su ma bëgg a wax ci benn actualité, damay dem ubbi déglu ci li ma ci am comme information. Loolu moo tax. Waaye bu ñu jëlee kaam, Diggante mook boromam mën na kii, mën na wéet, jàpp ba mu set, julli, tuubal, tuub, Yàlla baal ko. Waaye ñun ñooy dese, ñun penc mi yëpp ñooy dese, Mbaaco def na nangam, Mbaaco futteeku na, def na ñaawteef boobu. Loolu ku ci wartoon jot jot ci. Moo tax ma ne foofu bu génnee dafay gën a garaaw. Xam nga lu muy gën a garaawee mooy moom xëy na Yàlla jéggalu na Yàlla ba Yàlla baal ko, waaye saa yu ne ñun ñu ngi ko koy xoolee, ñu ngi ko koy xoolee, ñu ngi koy waxal. Kon moom Yàlla baal na ko, waaye ñun dañuy continuer di am bàkkaar. Léegi nag danger bi mooy li yonentu Yàlla Muhammad waxoon: ku ci nekk loolu bu ko def ngir man diw laa contre wala diw laa bëgg a daaneel moo tax ma def ko. Xam nga yëgoo ne ñooñu ñi ko def, wala ba bu fekkee moom moo ko nangu mu génn, am na lu mu ci bëggoon, am na lu mu ci bëggoon ci wàllu xaalis ak siiw ak nangam nangam xëy na. Waaye yow loolu bu la ko xaalis jaral, bu la ko siiw jaral, ndax bàkkaar bi moo ëpp doole loolu.
Est-ce que ñun loolu amal nañu njëriñ ci société bi, di ko di génne ay di wilipande nit ñi? Loolu est-ce que lu ñuy jëmee kanam la?
Moom amul njëriñ, amul benn njëriñ. Laa yusminu wala yuxni min ju'in, li Alquran waxee. Am na loo xam ne munta dindi xiif, munta dindi mar, munta dindi coono. Mooy yooyu ci la bokk. Jël image yu nit, xool ko, jël xool image yu nit, gis ne lii mënu la yokk dara, mënu la may xam-xam, mënu, au contraire sax daf lay yokkal bàkkaar. Li nga amoon ci bàkkaar, man sama bàkkaar bi may def man kese kese, sama jëmm di ko def, samay loxo ak samay tànk ak sama yooyu yëpp, parce que bàkkaar noonu la. Yonent bi nee na jëmmu doomu aadama dafa partagé wu. Nee na nopp bi bàkkaar la ci li mu war ci dégg lu mu warta dégg, làmmeñ bi wax lu mu warta wax, bët bi xool fu mu warta xool, tànk bi dem fu mu warata dem, loxo bi laal lu mu moomul. Yooyu yëpp ay bàkkaar lañ. Léegi nag boo ko génnee ci penc bi, loolu la lay jural. Te yonentu Yàlla Muhammad, responsabilité bu diis la, nee na man satara musliman satarahu llahu yawmal qiyaama. Nee na képp koo xam ne dafa am da nga déggal nit ñaawteef, wala nga xamal ko ko, nga muur ko malaanum sutura mu bañ a génn, nga bañ ko def site internet comme niñ koy defee, def ko ala bind ko ak ni ngeen di titré noonu, nangam nangam, ba nit ñi di ko cliquer di ko xool. Nee na satarahu llahu yawmal qiyaama, Yàlla de jox la sutura keroog ba nga ko soxlaa. Waaye wa man kashafa awrata muslimin wa xislaanihi, képp koo xam ne da nga uññi sutura nit, lu mu wax wartoon ko wax, lu mu fotow wartoon a génn, luñ ko caméra filmé wartoon génn, yooyu yow nga fexe ba génn ko ak moyen boo ko mën a jaaree, nee na ëllëg Yàlla jox la gàcce gu toll noonu ci penc mi. Fii la la koy jox nag ak ëllëg fa ñu jëm. Moo tax loolu jaru ko, amul njëriñ. Wax sax waxuma du jëriñ dara, waaye au contraire loolu kon lay gën a def ci jëriñ.
Te oustaz, da ngay gis comme li ma gën a jaaxal, comme li ñuy wax rek, comme réewu Sénégal, réewu teraanga la, réewu jàmm ak réewu def lu baax. Bi ci njëkk mooy réewu jullit. Fii jullit yi ñoo fi ëpp. Te yaakaar naa boo nee jullit, am na loo xamante ne noonu nga war a melokaan boo war a wane daal, noo war a mel ak noo war a waxee, noo war a jëfee. Yàqalante bi, diine li ñuy wax rek, diine moom bàyyiwul dara, dalay jàngal lu bari. Donc bu ñu demee ba rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo am xëy na di génne ay information wala di ko joxe, dem ba fii àdduna bi, waxuma Sénégal sax, àdduna bi, liñ fi war a génne bari na ci loo xamante ne tey mën na ma jàngal, mën na jàngal keneen, mën na jàngal sax ki xam ma sax, mën na koo yokkal. Dañ ko fi naan tegg, bàyyi ko fi, jël li nga xamante ne nag mooy safaanu wax di yàqal nit ki di ko génnee. Loolu bu ñu demee ba toll foofu ci jamono ji, ci société bu mel ni Sénégal, di wax ne jullit yee fi ëpp, diine moo fiy daw, loolu kon tamit day doon loo xamante ne doy na waar de. Xaw ma nag lan moo ko waral.
Waaw, gën a bàyyi xel rek. Xam nga loolu tamit mooy li may faral di wax rek. Xam nga nit, dama ne jamono bii boo ragalul Yàlla sax war nga ragal technologie. Boo ragalul Yàlla, comme def ne woon, am na wax joo xam ne bu ko wax nga ñeme Yàlla wax ko, waaye yow ragalal ñu génne ko ëllëg, wala nga loolu bu ma ne wax nag, wala jëf, wala comportement, wala photo yu nu mel. Kon nit ki d'abord, nit ñi ñëpp, penc mi yëpp, mag, ndaw, ndax ndaw mooy nekk mag ëllëg. Tey am na koo xam ne tey bi muy def yooyu ci ndawam, dem na ba mu yàgg, Yàlla bind ci ay jaar-jaaram ne dana nekk kilifa ci dëkk bi. Buñ ne kilifa nag, ma nekk ci diine ji, ma nekk ci aada ji. Léegi nag su fekkee ne yow protégé woo sa bopp, maanaam gaawoo préparer sa bopp ci loolu, lu la neex wax, lu la neex def, fu la neex dem, ëllëg dañ lay teg loo xam ne maa ngi koy dégg ci fin wu remaniement bu mujj ci nguuru Ablaye Wade. Am na koo xam ne dañ ko nommé woon ministre, waaye am benn son buñ génneel dem tegal ko président, ñu ne lii ci la ko def, ci loolu lañ ko génnee ci liste bi.
Xam nga kooku kon jëfam jooju, son am boobu moo ko xeeñ lim waroon doon. Loolu tey mënoon nañ ko sax bàyyi noonu mu nekk kilifa, waaye nag ñu koy génne loolu après. Moo tax nit ñi ñëpp dañoo war a bàyyi xel ci loolu. Waaye ñi koy génne tamit léeg-léeg, ma Fatima nga baal ma, ma attaqué, te man ci laa bokk, ma attaqué site internet yi. Ndax tey da ngay Alioune Sall, du ma ne Alioune Sall, dama naan benn Mbacke Sylla, benn oustaz Mbacke Sylla mooy wax jàngale bu am solo. Serigne Cheikh Tidiane Sy wax jàngale bu am solo, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Muy lu am solo, mais loolu duñ dagg benn extrait 2 minutes ak nangam dugal ko, nit ñi jëriñu ci. Même buñ ko defoon, da ngay gis site boo xam ne dafay seet, dafay topp nit ki lim ñaawale moom, nii nit ñi ñaawale, mu dëgg ci benn extrait génne ko. Léegi nag loolu dana am vue yu bari par rapport ak li doon jàngale. Kon nit mbir mi mu mel ni wutukaay xaalis la. Serigne Cheikh mos na ko wax, mu ne ci jamonoy Abdou Diouf, mu ne fekk nee na benn journaliste boo xam ne dañ ko fayoon mu bind ci moom lu mu war te bind. Mu ne waaye xoolal loolu, ñu fay ñu xaalis tax naan sàngara dëngal sa beere. Nan la ko waxee? Naan sàngara dëngal sa beere, loo lu dul dëgg ak luy dëgg yépp nga bind ko ci nit ki pour yàqu ko. Loolu nag buñ ca tolloo, nit ñi dañoo war a def prêter attention bu baax a baax. Du gën a nag site internet yi xëy na, ndax ñoom luy indi buzz lañ bëgg, du indi.
Et pourtant li fi war a bind bëri na nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, su fekkee nag liñ fa war a bind bari na, lu baax comme ni nga ko waxee, lu baax dafa am. Te nit, man jàpp naa ne fii Sénégal nit ñi lu ñu sàggan sàggan, kanaa am nañ benn bu xam ne kay semaine bi boo doon seet sax, boo jëlee semaine bi wala weer wala at mi, lu ñu sàggan sàggan, kanaa da nga am benn bu baax boo xam ne nit ki def na ko. Léegi génne woon benn bu baax boobu, mu jëriñu ci moom, mu yokkaat keneen ku doon def de xool ci de, ku defuloon xool ci def, ku doon def ni moom yokkaat. Loolu moo ëppoon solo ñuy seet ay ñaawteefam mu koy génneel moom boppam pour wut ci xaalis moom ci boppam, wala ñu ko koy génneel pour am ci xaalis. Loolu moom dafay ñaaw lool. Saxaaba yi, saxaabatul kiram, te gis nga li tax mu doy waar tey, boo ko defee am ci xaalis neex na de, waaye xoolal nit kuy joxe dépense këram, mën na tudd góor, man nekk góor lañ ko gën a xamee, man nekk ba jigéen. Léegi kii daw dépense am, daw ba weer wi dee, ñu fay ko salaire, mu dem jox jënd ci ay saako ceeb, diwlin, jënd ndugg yaag yooya, bët bu set mu jox jënd benn somme, joxe dépense njaboot gi di lekk. Te fekk na fa mu koy jëlee dafa wax Fatima lu mu ko warta wax, mu mel ni deru Fatima lay dundalee njabootam, deru Fatima lay dimbalee njabootam, deru Alioune Sall lay dundalee njabootam, deru leneen lay dundalee njabootam. Mon kon bu jàppee ni mu ngi jëriñ njabootam tamit, mu ngi leen di lor. Moo tax contraire bi la. Moo tax saxaabatul kiram, maa ngi lay nettali, saxaabatul kiram daan nañ def seen soxna yi, bu seen borom kër yi daan xëyi, danqal leen ndox ñu sangu, defal leen ndékki ñu ndékki, génneel leen seeni costume ak seeni jaget ak seeni yooyu, seeni jàllaabe ci waxin, seeni jàllaabe ñu solu ba bay génn, danaan leen nijaay, nijaay. Léegi nag su dee xale yi papa la ñuy wax, dañuy papa. Kon xale yi nañ koy defee noonu: papa, am na loo xam ne nag dëgg-dëgg moo ma gënal nga defal ko. Boo demee bu journée bi neexul, bu caaf ñaar xëm ba dépense du am suba, ñëwal rek, ñàkk dépense moo ma gënal nga indil ma loo xam ne dangay wax ci deru Alioune Sall wala fa soxna Fatima, loo xam ne moo lay jural dépense suba, nga ñëw jox ma ko ñu lekk ko, fekk lool la. Kon xiif, ñàkk añ suba wala reer wala ndékki moo gën a sedd fuuf muñ ëllëg nga jox ñu dépense boo xam ne ëllëg Yàlla buñ ko xoolee danaan ah, kii kat Fatima lañ waxal lu ñu war ta waxal, tey nag foog mu fayeeku ko. Alioune Sall deretam la, foog ñu fayeeku ko. Diw àqam la, foog ñu fayeeku ko. Ndax loolu la yonentu Yàlla Muhammad waxoon ne yomal xiyaam nit ñi dana indi compte bu duun, mu nekk ku ñu saisir. Bi mu ko waxee saxaaba yi dañ daf ne saisir, saxaaba yi dañ ne ko, daf ne leen lan xam ngeen lan mooy saisir? Hal tadruna manil mufalis, lan mooy ku ñu saisir? Saxaaba yi ne ko waaw, mooy koo xam ne dafa leb banque, comme niñ ko xamee, leb banque, date ba nga ko war a fay jotul, ñu dem saisir këram ak ay matériel am. Mu ne leen du boobu. Kii ne am ku doon commerce daanu la, ku wax rek mu ne la du boobu. Mu ne ko xam nga mooy ban? Mooy yowmal xiyaam da ngay ñëw indi lu bari ci ay julli, indi lu bari ci ay koor, indi lu bari ci saraxe, dem Màkka, lépp ñu stocké ko mu bari. Mu ne waaye nag da nga waxaloon Fatima bés loo ko war ta waxal, da nga génnoon Alioune Sall image boo ko war ta génneel, Diw da nga ko defoon lii, diw da nga ko defoon lii, diw da nga ko defoon lii. Biñ comptabiliser loolu yëpp nag, yow say lu baax li la ñuy jël di def ci di leen jox. Bi nga jeexlee, ñeneen ñëwaat ne ah, ma nit de, lii 2016 la woon, man 2016, man 2017 la, 2017 man la ma defoon. Fekk yow jeexal nga tàkk. Su ko defee ñoom ci seen yu bon ya la ñuy jël di la sëf. Yow loolu ku ne war na ci bàyyi xel. Su fekkee ne kenn mi ngi ni ñu koy faral di waxee, ñaar ñu ngi gas, 10 di suul, est-ce que pax dina am? Pax du am. Loolu lay niru nag. Yow ñaar ñoo ñu nekk ci kër gi, ndey ak baay di yar comme ni ma la ko waxee woon, waaye am internet baa ngi fi di yàq, télé baa ngi fi di yàq, téléphone baa ngi fi di yàq. Léegi nag kon dafa mel ni ñaari yar yi, ñaar ñi yar ci biir kër gi, ñeneen ñi yàqkat yi ñoo ko ëpp doole. Moo tax li benn waykat bi waxoon, naka la pax di amee su fekkee ne benn ñaar ñooy gas, junne ñooy màbbu? Te junne mooy li am ci internet beeg télé beeg yeneen yi.
Waaw. Oustaz, am na solo. Xam naa ni li duuf ci nag wi sax xajul ci cin wi, li ñu fi war a waxtaanee lépp bëri na, waaye temps bi moo ñu xoj. Dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo, wax sa kàddu gu mujj ak lan ngay dénk mbokk yi rek, askan wi, lan la ñu war a gën a def rek ba réew mi gën a mën a tegu ci yoon.
Waaw, li may dénkaane mooy nañ dellu ci jàng yar. Benn bindkat nee na jamono bu yàqoo, nee na ñetti loxo ko yàq. Mu ne benn bi mooy ndaw ñi, ndaw boo xam ne jàngaluñ ko, yaruñ ko. Mu ne ñaareel bi mooy borom alal, borom alal joo xam ne am na alal te fekk ragalul Yàlla. Moo tax lu mu bëgg ci ndaw ñi te muy mooy Yàlla mu am ko, lu mu bëgg ci mag ñi ñu sàggan ñi muy mooy Yàlla mu am ko, lu mu bëgg ci jamono mooy buur yeeg yooyu ci mooy Yàlla ñu sàggan ñi ànd ceeg moom. Kon xale nee na ak borom alal ak am temps ba ëpp. Moo tax ñuy ñaan tamit nit ñi góorgóorlu jàng, waaye gannaaw buñ jàngee tamit, moo xam métier la, moo xam école la, moo xam lu mu mënti doon, buñ jàngee ba pare ñu dimbali leen ñu am fu ñu jàpp. Loolu nag responsabilité état, xëy na sax jéem na ci lu bari, waaye ñu ngi ñaan ni mu yokk ko, maanaam yokk ba ndaw ñi am liggéey. Nit bu fekkee ne amul jot, jot gum defee naka su doon noonu. Xam nga joo gisee ray yu bari yeeg taxawaalu yeeg yooyu yëpp, xam nga lu ko waral, Fatima? Ñàkk jot rek. Ndax boo xëyee sa xëy nekk amul dara lu dul naan ataaya, bu jeexee jeex na. Su ngoon si amoo beneen programme, su yàggee rek nga ne xaaral ma seeti lu ma def. Lu ma def loolu nag du nekk lu gënal réew mi, du nekk lu gënal say parents, du nekk ñu gënal dëkkandoo yi, du nekk sax lu la gënal ëllëg. Loolu moo tax ku toll ci jàng, jàngal bu baax, ku toll ci jàng métier, jàngal métier, ku toll ci liggéey, liggéeyal, bañ a xeeb dara. Danaa koy faral di wax, sénégalais it day xeeb léeg-léeg, ñu naan état joxuma liggéey, dama am ay diplôme nangam. Waaye xoolal suñ mbokk guinéen yi, mos naa ko wax ci benn émission. Suñ mbokk guinéen yi buñ ñëwee fii, lu ñuy njëkkee, dañuy nem ci koñ bi, bu fa benn table di jaay ay mango, genre yooyu, fruits. Su yàggee muy màgg di màgg ba mu yàgg ñu jël benn boutique, muy màgg màgg ba mu yàgg ñu jël magasin. Gros lot yëpp daa nga ñoo ko, soo demee ci marché yeeg ñoom ñoo fay jaay. Fu ñu commencé ci table, commencé ci table, dem ci boutique, ba dem ci magasin. Mais nag Sénégal ñaare loolu daf fi tuuti. Néew na ku dëkk Dakar fi, juddoo fi, xëy rek ne naa commencé ci table pour jaay wala naa dem ambulant. Ñay def ambulant ci àll ba la ñuy jógee, Saalum ak Bawol ak feneen, ñëw fii di daan seen doole. Moo tax ñoom it gis nga boo demee Sandaga moom ngay fekk ñu am ay place yu baax. Foo dem ñoom ngay fay fekk. Waaye ñi fi juddoo jàpp nañ ñoom dañuy yaru. Li ma benn, xam naa foofu la ñuy tëjee, li ma benn suñu génn góoru Saalum Saalum waxoon, mu ne ma: "Oustaz, li tax njàngum tubaab baaxut, moo tax mu ne soo yeggut fa nga war a yegg, boo jàngee ba CM2 nga yem fa, mu ne da nga romb tool te àggoo bureau. Moo tax doo mën a ñëw ci tool yi pour liggéeywaat te amoo bureau. Su ko defee nag nooy def? Da ngay nekk ci taax yi rek di taxawaalu." Loolu nag moom ñaanaluñ ko kenn, ñu nit ñi ñëpp bàyyi ci xel. Ñun nag lu ci ñu ngi jégglu, loolu daal mooy suñ kàddu yu mujj. Lu ci jub nag bëggoon nañ lu ëpp loolu, lu ci dëng nag suñu gàtt xam-xam la, suñu ñàkk fasaa, ñu baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am na solo, yow koy li nga fi wax lépp daanaka tënk na lépp. Beneen bi ma si yokk rek mooy xanaa parents yi tamit di gën a farlu daal ci diine ji, ci di ci yar seen doom yi. Yaakaar naa ne buñ ko defee tamit dina am lu bëri loo xamante ne mën na, daanaka sax lépp mënuñ koo xamandoo, lépp mënuñ koo tamit daal di def niñ ko bëggee, waaye dina am loo xamante ne yaakaar naa ni nag même buñ ko amul à 100% tamit 50% wala lu ko ëpp dinañ ko ci am ci xale yi. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon.
Nag yéen mbokk yi, ma fàttali leen rek ne yéen a ngi woon seen biir émission bi ñu duppee Toj Yax bi. Toj Yax bi nag, gis ngeen ko, thème bi ñu fi doon waxtaanee rek di ñàkk worma gi ñu nemmeeku rek ci gars yi daal di ko defante, rawatina nag internet bi, uñi wante sutura gi di génne, di wili pande waate, génne ay secret yoo xamante ne doy na waar daal, lu fi musul woon am am fi léegi, mu doon loo xamante ne nag ñu bëree bëri di ko ñaawlu. Dégg ngeen tamit ñenn ci suñu ay internet yi nga xamante ne rek daal dinañ ciy joxe seen ay contribution, seen ay xalaat, wax ci li nga xamante ne rek loolu lañ ko gisee. Dégg ngeen ko bu baax, loolu itamit doon lu am solo. Dégg ngeen itamit kàddu yi nga xamante ne moom la ci suñu oustaz bi toog daal di wax, muy oustaz Alioune Sall, ma di ko ci jaajëfal bu baax a baax. Waxtaan wi am na solo, yaakaar naa ni bu ngeen ko déggee tamit dina am jàngat boo leen ci def. Kon mbokk yi, fii rek lañ leen di tàggoo, di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi, di leen dig daje nag ci beneen jotaay ak beneen thème ci Toj Yax bi. Ma fàttali rek ne comme ni ko yeneen internet yi defee ci thème bi ñu doon waxtaanee, ne thème bi ñuy fas yéene waxtaanee bi la yoon tamit dinañu fas yéene dugg nag boobu ci domaine u jigéen la ñuy dugg rek, jigéen ci société bi, comme niñ koy waxee rek, comme dañ nekk ci weeru jigéen, muy weeru mars. Donc mars bi nag, ñu gis ne rek ba mars bi di jeex, maanaam jigéen sax at bi yëpp chaque jour bésam la, waaye comme niñ leen ko cëralee weer bi rek, fas yéene ci waxtaanee rek bi la yoon muy jigéen daal, lan mooy place am, lu rôle am ci biir société bi. Xam naa ni oustaz sax bu boobaa tamit dina am moom dinañ ci soxla xalaatam. Ñii ñi ngi naan jigéen war na liggéey, ñi wax ne jigéen war na toog ci biir kër, dafa war a toog ci biir kër yar njaboot gi. Yéen tamit internet yi ñuy seetaan, boo leen ci amee ba tey seen xalaat, ngeen def ko ni ngeen ko defee woon rek, daal di ci génn joxe seen contribution, jaarale ko ci numéro téléphone WhatsApp bi muy 77 917 00 55. Ma baamtu ko: 77 917 00 55. Seen xalaat ñu ngi ko ci xaar. Bu ko defee ngeen daal di koy bind message wala wax ko, jaarale ko ci WhatsApp bi rek. Bu ko defee ci émission bi di ñëw ñu jàllale ko ci niñ ko defee ci bi la yoon rek. Kon mbokk yi, ñu leen di jaajëfal bu baax ci teewlu bi, di leen dig daje ci beneen jotaay. Jaa ngeen jëf.